Mu ngoog mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek la am fële rek ca l'hôpital bu Pikine. Ab xale bu jigéen dugg ca douche doon laaj akub laxatif, ñu jox ko ko. Moom moom mi ndekki nag da doon accoucher en secret, dugg ci douche yi nag daal di accoucher, wàcc xale ba ca lavabo ba. Nee nañ nag xale bi de sexe féminin la, daal di génn nag, bëggoon a waaxu dem, nekk nag moo yi arrêté na, maanaam nag métit ga mu doon yëg ci yaramam ba soxla woon toilette jeex na. Waaye nag ci génn ga mu doon génn la médecin ba daal di seen que ne nag yére ya xaw na takk deret, mu daal di ñaaw njort, dem ci toilette ya, fekk fa ab doom bu nga xamante ne si nag dafay door a juddu. Ca noonee nag la ñu daw interpellé ko, daal di woo autorité locale yi ñu ñëw, ñu jël nag xale ba daal di yóbbu fa nga xamante ne si rek mooy ci l'hôpital Grand Yoff Idrissa Pouye, daal di def lan ñu ni autopsie ngir nag daal di xool yëf yi infanticide la ak lu mu mënti di doon, ndax it gisuñu nag dara lu nga xamante ne si rek trace de violence la ci yaramu xale bi, maanaam daf ko doon forcé wala dara, gisuñu ko benn yoon. Waaye nag ba ñu defee autopsie ba pare, fi mu ne nag ñu nga ko jël, daal di koy jël nag placé ko en garde à vue, di ko toppee infanticide présumé. Coow loolee nag lu si amal rek dinañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk yi, ba tey sax cay xibaar, ab benn oto moo doon lakk fële nag ca boori clinique Sagesse Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar la xewee. Oto ba nag jékki-jékki ne jëpp tàkk la daal di def, lakk ba jeex tàkk. Amaana nag matériel ya ca nekkoon lépp yàqu na, perte humaine amu ca nag, dégâts matériel rek la ñu ca daal di nemmeeku. Lu wund lu ni mel ci boori clinique it kenn xamul lu ko indi, kenn xamagul, ñu ngay l'enquête nag. Ndax autorité locale yi def nañ constat d'usage, ñu ngay ubbi l'enquête di xoolandi rek lan moo waral gile jéeya, lu ko provoqué, nit la wala itit c'est ab catastrophe naturelle la rek bu ñëw wala lu ci am rek, daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, sax nag ba tey ci ay xibaar ci Rufisque, insolite, waa ji daal deful lu dul séquestré ab tantam, bàjjenam la ndax it papam la bokk, bu toll ci 60 at, di 60 ans, ba pare nag daal di yegg ci kawam. Moom marchand ambulant la, 34 ans la am, 34 at. Moom nag dem na ca kanamal tribunal bu Dakar, ñu di ko toppee yakkataan, di ko toppee it séquestration, waaye it di ko toppee menace, ndax it paaka la yoroon. Ba pare nag ca tante paternelle am boobee ñu nan bàjjen ci wolof la doon menacé, yor paaka di yegg ci kawam, ba kookee nag daal di koy porter plainte. Mbokkente noti sax nee nañ nag moom moom may naam nag bëggoon naa weddi lu nik mel, waaye nag mënatuñu ko weddi, ndax it daal ñi nga xamante ne si rek ñoo yoroon na, nee na ñeneen am na ñeneen ñu nga xam ne yoroon nañ caabi bi nga xamante ne si mooy caabi néegam moom, kon mën nañ faa dugal arme bekk yu ni mel. Waaye daal lañ ca waxane daal mooy que ni nag jamono ji culpabilité lañu rek daal di koy fas yéene joxoñ, maanaam nag daañu ko joxoñ baaraamu tuuma. Ñu ngi àtte nag, des na bu leeree rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer ak histoire bi rek naka la demee au fond. Ba tey sax cay xibaar, màggal ga am fële ca Féto di ca nag boori Louga. Mbokkente not yi, ba tey sax cay xibaar, màggal gay am ca Féto ca boori Louga, ab benn sexagénaire la ñu fa daal di bett, moom it ci ab mineur, ab xale bu góor. Moom moomee nag nee nañu daal ca boor yi Daaru Marnaam la yëf yi daal di amee, màggal guy am foofee ca cité ba. Nee nañu nag menuisier bi toll ci 60 at, moom moom mi pédophilie, acte contre nature la ñu koy toppee, ndax it ñi doon def li nga xamante ne si rek mooy rassurer nit ñi, di wër ci tente yi di xool ndax ñëpp a ngi ci jàmm, la ñu dégg ci ab tente bu nga xamante ne si ay ndongo yu ndaw ñoo fa daal di nekk, 10 ba 15 ci ay at, tëddoon fa rek ngir dal fa. Nee nañ nag ci guddi gi ñu nemmeeku nag am na ay bruit yu yëngu foofee. Ñoom nag ñu dem xool, ba ñu demee nag fekk paa bi jël benn xale bi, futti ko, xoj ko, di ko forcer pour yegg ci kawama. Ca noonee nag la ñu ko tegee loxo. Moom paa bi sax nag dama leen di fàttali am na 30 at, waaye it am na li nga xamante ni si rek mooy ñaar ci ay soxna ak njaboot. Jamono ji nag mu nga ca loxol yoon. Moom papa boobile ñu ngay xaarandi rek li nga xamante ni si mooy yëf yi. Li tax ñu yóbbu ko ci yoon sax nag, lynchage populaire la ñu doon bañ, maanaam nag ña nga xamante ne si ñëw fóote foofee ca bori féeto di Daaru Marnaan, du Louga, Daaru Marnaan, man maa juuma. Ci noonee nag ñu ni dinañuy bañ ñu daal di koy soto, di ko dóor wala ñu di ko def lu métti, amaanam bakkanam xaj na ca, ndax it la mu defa ñoom ñëpp la indigné, ñoom ñëpp la choqué, ñoom ñëpp ñoo jugandoo ni lii naka la mën a amee, surtout nag akub màggal la lu nga xamante ne si ni nag mbirim religion la, ñu ñëw fii di ko célébrer, nga ñëw di def li nga xamante ne si mooy jëf ju ñaaw jile. Ana nan la ko doomu aadama mënee? Loolu yi tax nag ñoom ñëpp nag ñu daal di mer bu futtu, bëggoon na nag dal ci kawam. La ko sauvé mooy dañu ko jël Daal di koy jébbal ñi nga xamante ne si rek ñooy takk der yi. Fi mu ne nag jël nañu ko nag, daal di koy yóbbu di ko toppee acte contre nature, attentat à la pudeur sur mineur de moins de 15 ans. Ba pare nag yëf yi dafa àndoon nag violence, kon avec violence la ñuy daal di wax. Nee nañ nag mbokk internet yi, moom moomee weddiwul benn yoon li nga xamante ne si lañ koy toppee. Ba ñu ko yóbboo, patt gi rek la maye, ñu daal di ko yóbbu, ñu ni ko yaa def, mu ni waaw moo def. Lan moo tax nga def ko? Mu ni daal amul benn explication bu nga xamante ne si logique na rek bu mën a wax li nga xamante ne si ni rek ci la nag daal di def. Ba tey sax nag ci ay xibaar gundu, mbokk internet yi, éleveurs yi nag ñu ngay jug taxaw nan nag na état jug càmbar si ay mbir, ndax it daal insécurité bi nga xamante ne si nemmeeku nañu ko foofee nga xamante ne si rek mooy ca Gundum. Nee nañ nag, mbokk internet yi, département bu Gundum ñoom ñooñee mer nañ lool, ndax it nee nañ daal la nga xamante ne si mooy seenu jur ge ñu nga koy jël te ñoom ñooñee mënuñ ci dara, muy vol de bétail gi ñu nga koy càcc càcc gu miti miti. Saa bu ñu xëyee seeni jur di manqué te duñu ci mën dara, te it du mujj fenn. Kon nag na état daal di jug gën a def li nga xamante ne si mooy ay jéego ci wàllum protection jur gile, ndax it ñoom ñooñee ñu mën a assurer li nga xamante ne si mooy reproduction yi. Mënuñu rek fu ñu toll jur yi di daal di dem, ñoom ñooñu ñu bëgg di def li nga xamante ne si mooy reproduction. Bu yàggee économie bi lay daaneel, wala ñoom ci jëmam seen commerce lay daal di daaneel. Kon nag na ca l'état daal di jukk daal di ca yëy yàbbi, ndaxte ñoom ñooñee daal yëf yi miti na leen, waaye it leen gën a métti nee na insécurité bi mooy dañuy jël sa jur ba pare nag daal di lay faataale. Nee nañ nag fan yële na le rek ñeent cay éleveur assassiné nañu leen ci weer yi rek ñu daal di génn, boo ko xaymaa ca boor boobee. Kon nag drame yooyee waruñoo xaar muy ñëw di këpp seenu kaw, kon nag nañ ca jug gaaw balaa yëf yi di ëppi loxo. Ñoom nag loolee la ñu wax, mbokk internet yi. Nee na ñu ngay lancé appel. Ba tey sax nag, mbokk internet yi, ci ay xibaar benn dëkk ñaari gaar bu ñu fi dellusee, ab benn nappakat ñu koy toppee yakkataan la def ci ab mineur bu am 16 at, di 16 ans. Nee nañ nag moom moomee daal la nga xamante ne si mu ngi toll nag ci 25 at, di 25 ans. SM Sène la ñu koy wax, taxaw na ca chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès. Viol, pédophilie, détournement de mineur la ñu koy toppee. Nee nañ daal dafa forcé kii di F Gueye, di ab mineur bu nga xamante ne si nii nag moom moomee moo ko forcé ni ko nag nañu daal di tëdd ca noonu. Yitit nee nañ ki nga xamante ne si mooy victime bi moom nag nee na dafa jóge woon fële ca Ngappuru ngir dem ca kër ñoom kookee ngir daal di fekki ab gàmm bu faamoon. Nee na ca noonee nag la ko daal di yóbbu, forcé ko, dugal ko ca boori voie ferrée ya ngir agressé ko sexuellement. Loolee la xale bu jigéen bi nag daal di wax. Nee na nag daf ko forcé ne ko nag nañu dem forcé ca cérémonie ba, ba pare it daal di koy jël yóbbu ko ci yoonu chemin de fer bi fu xaw a foo xamante ne si dafa xaw a isolé, daal di koy tëral ci ay carton, ba pare daal di koy simmi, bëggoon a nag yegg ci kawam. Nee na nag bi mu bëggee yuuxu sax ci la ko nag daal di bayone ba yegg nag ci kawam. Nee na nag moom moomee daal 500 000 francs la yaayam di laaj comme ndàmpaay. Loolee daal la ñu wax. Waaye nag ki nga xam ne mooy waa ji nag laal na weer bi, weddi ba mu set. Nee na loolee demeewul noonu. Ñoom nag dëgg la ñu nga woon këram ngir li nga xamante ne si mooy gàmm gi, waaye mosu ko yóbbu ca bori chemin de fer ba. Te it nee na benn yoon bi nga xamante ne si ne nag ñoom ñaar génn nañu, maanaam ànd, dañu doon dem ca la nga xamante ne si mooy boutique bi nekk foofee rek ci boor yi koñ bi. Moom amul benn rapport bu nga xamante ne si sekk na ko ak moom. Nee na nag ay relation yu normal la ñu amoon, doon génn, te it daf ko bëggoon a mbébét ngir def ko soxna. Loolee daal la ñu wax. Waaye daal fi mu ne nii nag coow la daal nee na kuru yaayu xale bu góor ba faral la doomam bu góor bi, yaayu xale bu jigéen baa nga faral doom bu jigéen ba. Ñu ngay laajandi la nga xamante ne si rek mooy akub ndàmpaay di février daañu leen atte, ku ci nekk rek ñu wax la fan nga taxawee. Lu si yamat rek daañu si ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Grève débrayage la ñu daal di woote ci wàllum set, muy ña nga xamante ne si rek ñooy exiger ay satisfaction ci mesures ya nga xamante ne si rek jëloon nañu ko, wala bokk ca point ya nga xamante ne si bindoon nañu ko te état jëlu ko en charge, mooy professionnel technique. Nee nañ nag ñoom ñooñee daal ak waa Travailleurs du Sénégal dañoo décidé décréter série de grève de débrayage ci wàllum bés yi nga xamante ne si rek mu ngi ñëw. Ñoom ñooñee nag waroon nañoo toog ay ayu bés, nee nañ nag, te duñu def li nga xamante ne si daal mooy cours. Dañuy xëy banque seeni loxo, wala bu ñu xëyee 8 heures ba 9 heures ñu def cours daal di cay pare. Loolee di ay débrayage. Nañ daal satisfaction seeni revendication lu ñu bëgg, lu ñu ci bañul rek ñoom it bañuñu ko ci. Ouverture de procédure du renversement ci wàllum changement de syndicat yeeg yu ni mel.
Mel yooyu yëpp daal ñu nga ko ci yëy yàbbi. Nee nañ it la nga xamante ne si ñu ngi koy reproché daal bari na, état xam na, ñoom it xam na. Kon daal nañu satisfaire li nga xamante ne si mooy seeni ay revendication. Lu ko mooy rek grève bi dina daal di am. Grève bi nag buy am day am rek, ñoom amul bàyyi tànk nag gisuñu li nga xamante ne si rek moom la ñu daal di bëgg. Nee nañ nag calendrier des actions syndicales bi ci janvier bi nag génn na. Débrayage mercredi 14 janvier 2026 9h, mardi 20 janvier 2026 tamit 9h, grève totale jeudi 15 janvier 2026, mercredi 21 janvier 2026 tamit ay grève totale la ñu ko rek daal di woote. Bu doyul ñu fas yéene ko rek ñoom ñooñee daal di dàbbali. Loolee rek la ñu nag daal di wax. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Ba tey sax, mbokk internet yi, ci ay xibaar fa ñuy daaneele rek mooy nag mafia de sexe ba ñu daal di tas sax ca boori Malika. Arrêté nañu fa nag ñaari doomi aadama yu nga xamante ne si dañ doon jaay seen bopp, jël fa ay kawas yu bare bare yu nga xamante ne si teg nañu ko loxo. Commissariat d'arrondissement bu Malika moo def jilek liggéey. Nee nañ nag ñaari femme jàpp nañu leen, segga yi toll ci 27, ka ca des di eskan toll ci 40 at, di 40 ans. Ñoom ñooñu nag nee nañ daal proxénétisme, prostituée clandestine, incitation à la débauche la ñu leen di toppee, ndax it amuñu carte sanitaire, amuñu dara lu nga xamante ne si wundu na rek ñoom ñooñee dañuy war a légal ngir jaay seen bopp. Te it ñu nga yoroon seenu kër di fa accueillir, di fa def la nga xamante ne si rek mooy ay mbir, maanaam nag mafia de sexe, di fa jël ay xale di leen fa dugal, ba tax ñu naan nag incitation à la débauche. Loolee nag la ñu leen daddee fas yéene rek toppee. Lu si am rek ci bileeg l'enquête daañu ci ñëw. Ñu mel ni nag ñu ngay def ay jéego yu mucc ayib ngir daal di jël li nga xamante ne si rek mooy ñi nekkul ci yoon, daal di leen di tekk ci yoon. Ba tey sax nag cay xibaar, mbokkente noti coowal Farba Ngom li nekkul bu ngeen fàttee rek yàggu dara, ab communiqué génn na fi nag di xamle que ne nag Tahirou Sarr, Farba Ngom, ñoom ñaar ñooñu libre nañu, waaye daal autosaisie def ca nag daal di am ca boori procureur ba mu jëlaat Farba Ngom daal di téye. Nee nañ nag dañu def perquisition, maanaam nag dugg fouiller cellule am, fekk nañ fay téléphone yu nga xamante ne si waru fa woon a nekk, te ca biir téléphone yi tamit fekk nañ fay vidéo yu compromettante ak ay demande yu nga xamante ne si nag ci mbirim xaalis la mu ko doon lijjanti. Ay waxtaan daal, kii nga xamante ne si nag mooy Mame Diarra Fam génn na nag di wax, nee na nag la nga xamante ne si daal moo ci am téléphone portable ak prisonnier, c'est une longue histoire, nit ordinateur yi sax dañuy jóge cool nice. Moom daal loolee nag la daal di posté ci ab réseau social, maanaam daal loolee du wax wala bokk li nga xamante ne si moom la ñu bëggoon a téewee Farba Ngom rek du loolee. Am na ñu bari nag ñu nga naan yëf yi daal ay accusation politique la. Am na it ñu bari ñu nga xamante ne si gëm nañu lu ni mel. Nee nañ daal ñu ngay xaarandi rek fu wànnent di mujjee ki gëtam. Bu yëf yi rek ndox tolle ci baat, daañu xam exactement Farba, ndax it téléphone yooyu moo tax ñu daal di koy delloo, wala it dafa am lu nga xamante ne si moo daal di basculer ci dossier bi ba ñu rek daal di koy delloo fa nga xamante ne si rek mooy fa mbaxane doone benn. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon si ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ayca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax si lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, en tout cas maa ngi wax sànq di ju maa ngi jégalu màggal fito loolu ca kii la cité religieuse bu Daaru Maanaam lay amee, mais pas Louga, n'est-ce pas? Mbokk internet yi, waa ji ñuy toppee pédophilie, acte contre nature, moom am na 60 at, maanaam am na 60 ans ba 60 yu toftal. Menuisier lay liggéey, am na ñaar ci ay soxna. Xam nga ni kooku doo ko teg loolu. Am na ñaari soxna, njaboot na. Li mu def mooy bàyyi ba ñëpp tëdd mu màggal si de, bàyyi ba ñëpp tëdd mu jukk dugg ci tente boo xamante ne si ay xale lañu fa defoon, ay ndongo yu jóge dëkk ak dëkk ñëw màggal si. Ñu dugal leen ci tente bi. Bi ñu leen dugalee ci tente bi, mu dem seppi ka ca ka neex, jukk xoj ko, ne ko summeekul, futti xale bi, bëggoon a sikk ak moom, te xale bi góor la, moom góor la. Acte contre nature. Mbokk internet yi, ñi nga xamante ne si ñooy def ay ronde, yor wàllum sécurité bi ak wàllum santé bi yooyu, ñuy xool ndax ñëpp tëdd nañ, ndax ñëpp ñu ngi à l'aise ak yooyu, ñoo doon fouiller di fouiller ba dégg ay bruit yu violent ci biir tente bi. Amaana, je sais pas, yeneen xale yi yeewu nañ wala boog yeneen xale yi tiit nañu ba mënuñu wax.
Mais daal bi ñu déggee bruit yeeg kuru kuru yooyu ci biir tente bi, ñoom ñoo ñëw dugg ci biir tente bi. Bi ñu duggee ci tente bi nag, ci lañu ko fekk ci kaw xale bi, mu xoj ko, bëggoon a yegg ci kawam, alors que mag la bu am 60 ans, am ñaari jabar, am ay njaboot. Askan wi ñëpp mar, ñëpp jug. Policiers yi dañ ko doon nëbbu pour ñu bañ ko faat, konoon dañu koy dóor foofu ba mu faatu. Bokkente nu xam ngeen ni loolu doy na waar. Nga ñëw màggal si, xaw ma nga ñëw gàmmu si, est-ce que yooyu noonu ànd na? Est-ce que yooyu noonu dipp na? Mais nag li ñuy wax naan jikko borom pax te dalay topp ba ci biir pax, loolu mooy dëgg en fait, loolu mooy lii dëgg. Aussi ñi nga xamante ne si yow nga yor ñaari soxna, looy doyee xale bu góor bu mel na yow? Xale bu góor surtout bu amul sax 15 ans, loo koy doyee? Ba pare aussi nga bëgg ko forcer. Moo tax ma ne leen mbokkente noti, ku ci yaakaar ni naan njabootee góor a gën a yomb njabooti jigéen, yaa ngi nax sa bopp, parce que fi mu ne nii réew mi amatul góor, amatul jigéen, ñëpp ñoo nekk ci danger. Danger public yi ñëpp ñoo ci nekk. En tout cas, yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla sàmm, sàmmal ñu ñi nga xamante ne si rek ñooy sunu njaboot. Ay ca maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, yéen ñëpp rek ñi ñuy ànd ak ñun saa su ne, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ko defee rek mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci leen actualité. Ay ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.